Binano dondi me jomana gavavari telvafke panan vale.
Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu koy defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li ci biir. Nee naa la avant la, pendant et après, dañ koy topp jox ñuy suivre, dañuy bàyyi xel ci Lutte Sénégal TV. Tey ku ne xam na ni mi ngi tombé woon ak dimanche le 13 août 2023, foofee ci arène nationale, Jamaïcain Jam Production moo ñu fa woon. Grand combat doxoon ci diggante Baye Mandione bu Thiaroye ak ki nga xamante mooy Bébé Diène bu écurie Soumbédioune. Ñu gis combat bi ni mu demee, mu nekkoon diggante l'expérience face à la jeunesse. Ginnaaw bi Yàlla mayee ndam ki nga xam ne mooy Bébé Diène, ñu ngi biir Thiaroye c'est le grand technicien muy Ousmane Diop bu Thiaroye. Ñu gis tamit ni mu sonnetee ci combat bi ak coono gi nga xam ne daj na ko ci. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Ousmane, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér a wér, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu monde entier ñëpp, di la nuyu yow tamit bu baax a baax, yow sa caméraman. Waaye daal ñu ngi nuyu waa Thiaroye gépp daal, waaw.
Di la wax ma sa coono.
Waaw, non, noonu la, àddina noonu la.
Tey dañuy ñëw taxaw ci diggante Baye Mandione ak Bébé Diène avant ci biir combat bi, préparation combat bi ak wàccaay combat bi, ndax ngeen ko doon dundee?
Waa Ndione de, wax fa dëgg Yàlla moom, ku ko xool tey ji xam ni préparé na combat am, ñaanlu na ay mbokkam, dar nan ko, te bi mu futtee ko ñëpp xam na ne am na dara. Waaye nag mbiri sunu borom moo ñëw tey, te sunu borom moom kenn du xëccoog moom. Tey lañ ko digal def na ko, ndax taxaw na téye boppam, ndax xale bee doon ut si moom làmba ji moom ndam kese ko jigoon tey, mais nag sunu borom tey moo ñëw. Waaw, mais manqué wul dara daal, waaw.
Tey combat bi bu mu taxawee, ndax ñenn ñi àndoon nañ ci comme li Bébé Diène nekk xale nekk ndaw moom ak li mu def ci biir làmb, tey mu jël Bébé Diène?
Waaw, xam nga Ndione day nit koo xam ni moom laa gis ci mbër mu mag, fu mu tourné mi ngi may chance xale yi. Te fu dëgg Yàlla loolu ku koy def ku ne ndaanaan nga. Te am na ñoo xam ne ñemewunoo may xale yi chance, te moom ñaata xale dafa bëreel di leen may chance, mu daan ñi, ñi daan ko. Kon loolu làmb la, mais mbër yi kenn xeebatul kenn, parce que kum jël rek war na laa mën a jël. Xëy na nag ñu bari tey ji dañuy toog naan waru ko woon a jël, waru ko woon, mais bu toogee di xaar ba kaña kañ lay am combat, kan la ngay jël, ndax Ndione ñi mu bëgg ñooñu bëggagun ko. Kon fale mu wàcc tey jël si xale yi bëre ak ñoom, waaw.
Bi mu jëlee xale bi, ndax àndoon ngeen si toog di àndoon ngeen si di ci liggéey wala ngeen ci waxtaan pour lu ko may ndam?
Waaw, tout le temps man ak moom ñu ngi doon déggante di gisee. Wax dëgg Yàlla ñu ngi gisee, ñu ngi waxtaan ci combat bi lu baree baree bare bare, loo xam ne tey ji sax daanaka liñ ci mas a waxtaan ci combat sax, ci combat bi da ci ëpp. Waaw, waxtaan wax nañ ci lu nekk, def nañ ci lu nekk.
Lu tax loolu, combat bee ko toll wala fi carrière am toll moom?
Waaw, mais xam nga Ndione dafa def carrière, Ndione kenn mënu kaa génne ci làmb. Def na loo xam ne tey ji am na mbëri caaro yoo xam ne defuñu ko am déet. Kon tey jii làmb ji fi mu toll woon tey jii moo tax ñu doon waxtaan, ndax tey jii bu Yàlla dogaloon tey jii mu daan Bébé Diène, day sotewaat lu bari, mais nag suñu borom kenn du xëccoog moom, waaw.
Tey est-ce que mën nga ma ñëwal tey ci biir bëre bi nga xam te ne bi bëri na ko Bébé Diène bi arbitre sifflé?
Waaw, bi arbitre sifflé, Ndione dañ koo taxawloo pour mu bëre, mais ci biir taxaw bi loxoom doxul benn yoon, ndax bu loxoom doxoon tey jii Bébé Diène du ko agsi foofu. Tey jii bëggoon na duma Bébé Diène, ndax da nekkoon toogal say tànk direeku. Bébé Diène mooy xale, mooy utsi, toogal pour nga duma ko mu génn làng wala nga jàpp ko daan ko. Mais nag waaw, loolu moo nekkoon conseil bi. Mais tey bi Bébé Diène ñëwee, léewtoo bi yàgg na ba arbitre oo leen pour ñu bëre. Ci la Bébé Diène dox ñëw sànni arrêt yoo xam ne sax jëlul décision xeex. Bébé Diène bëri la man, mu daw songi ñoon jàppanteeg moom. Àgg na Ndione foo xam ne daanaka tey jii xalaatuñu woon sax Ndione combat bi agsi fii. Waaw, ndax Ndione ku ko xool tey jii xam ni bëri na. Bëri na, ndax Bébé Diène fàq na ko, ñu war a jalga nañu demaat ba à la minute la ko ji Bébé Diène daal.
Mais avant ñuy egg ci fàq ak jargandalu, ndax tey combat boobu du combat xeex moo ko waroon jeexal wala?
Waaw, mooy li ma la expliqué, xam nga dañ ko conseillé woon pour mu xeex, mais xamuñu lu téye loxo Ndione ba xeex ba xeexul.
Da ngeen jàpp ne loxo yi dañu ko téye kon?
Non, man moom jàpp ma ko, man moom dama jàpp ne mbiri sunu borom moo ñëw tey. Waaw, moo tax xeexul.
Mais kon làmb ji xeex la waroon nekk.
Waaw, làmb ji tey moom xeex la waroon doon tey moom làmb ji. Làmb ji moom ba keroog mu doon jeex wala ñuy jàppante jëm suuf guddi ak bëccëg, danoo war di xeex. Làmb ji xeex la woon pour Ndione tey pour mu am ndam. Mais nag ci lépp nag booy tourné passe bi nag da ngay jël la wekk ci loxo sunu borom rek, xam ne sunu borom moo ñëw tey. Te dañ ciy sant nag bu baax a baax a baax, ndax sunu borom moom kenn du xëccoog moom. Kon sant nañ ci Yàlla daal.
Waaw. Tey moom day résumé carrière am tey fi mu jaar tey ba tollu fi di bëre ak ay rakkam ak ay jarabaatam ak ay doomam tey.
Waa tey jii de wax dëgg Yàlla, Ndione ku ko xam ku ne tey jii boo xoolee caare gépp Ak yenn mbër yoo xam ne tey jii ñëpp dañ ko supporté si woon. Ndax bëri na ak ay moromam, bëri na même Kayre mi toog tey ci ba entraîneur, bëri na ak moom daan ko. Tey jii bëri na ay moromam, bëri na ak ay magam, bëri na ay rakkam tey. Te bu ñuy xool moom kese ko fi def, à part Bombardier, moom moo ko fi def. Te bu doon bu ko neexoon tey jii du ma bëri ak benn xale. Ndax ay Bébé Diène ay morom yi, ay morom Baye Mandione Junior lañu. Ak yeneen ak yeneen. Mais tey jii xool na xale bi di prouver, tey mu wàccee boppam pour nangu kaa jël. Te même buñ ko joxaatoon beneen xale suba da koy jël bëreeg moom, waaw.
Kon tey combat bi, ndax amoo leen ci ay jafe-jafe wala ay difficulté ci wàccaay bi?
Non, wax fa dëgg Yàlla, lépp daal ci loxoy sunu borom la nekkoon. Ndax mbër dina dem entraîné ba wow koŋ, ñaan lu ban ne ko tey jii ndam rek ñu ñëw, Yàlla weddi. Kon lépp sunu borom la. Du ma ko jiiñ kenn, damay jiiñ ñi tey sunu borom moo ñàkkaloo.
Mais nag combat ñu ngi doon dégg ci communication mooy que combat bi, maanaam pression bi nga koy préparé dafa métti ko.
Non, gars Non, gars yi dañuy wax rek, mais Ndione ku ko xam tey jii, bu sañoon tey jii li topp si ginnaawam ndam lay am.
yi koy xaar moo tax.
Ndax ñun nit ñi ñoo ko bëgg. Ñun ñu di ànd ak moom nii, moom dee la ñuy tàqalikoo ak moom. Bu doon daanu 17 jël dañuy ànd ak moom. Xooluñu ko bëgg, xooluñu ko bañ. Mais tey jii ñi ànd ak moom ñëpp fonk nañ ko, jox nañ ko cër. Tey ba muy bëri ci tey jii nee na ma xoolal li topp sama ginnaaw. Ma xam ne kii tey décidé na. Bi muy génn tey ñëpp xam na ni kii tey jii daa décidé. Mais nag Yàlla moo dogal nu ko neexee.
Tey loo jàpp ne moo ko manqué tey ba mu perte combat bi?
Ñu sunu boroom. Yàllaa ñëw ak i dogalam. Da ngay namm dara, Yàlla li mu namm mooy am. Chaque jour mbër préparé futteeku, ñu ni kii entraîné na, ngemb na, am na sëriñ, kenn takku ko. Mu ñëw, Yàlla dogal mu daanu. Kon sunu borom la. Bu kii jël defet di ko jiñ kenn. Man jàpp naa ne sunu borom moo tax Ndione daanu. Te gis nga àddina day loo xam ne dafa doy waar. Tey jii lu waay am lu ne sunu borom la, lu ñàkk sunu borom la. Ndione ñi ko bëgg ñëpp ñooy sonn ci moom, ku ko bëggul doo sonn ci moom. Te nit ki nag da ngay am soppe ami noonu. Te boo sañoon say noon chaque jour di jooy, ñi la bëgg di reetaan. Mais Yàlla nag mooy séddale, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo nu gën, te Yàlla tegoon naka nattu. Kon lii lépp ay jaar-jaar la rek. Lu mënta ñàkk la. Man bëri naa fi, teg la fi ñetti defet, ku nekk xalaat dootuma bëriwaat, ma bëriwaat ci duggaat ci beneen galaa génn ci àddina. Noonu la rek, ñëpp daanu nañ ci làmb ji. Kan moo fi daanoogul? Ku bañ a daanu da ngay def ni yow, toog dem uti rajo, yor sa micro di wax. Mais kuy bañ a daanu doo bëre. Mais Ndione daal gàcce ngalaama, wax fa dëgg Yàlla.
Tey noo gisee taxawaayu Caaro yi? Gis ngeen seen bopp ci combat bi, si ñoom jàppale bi wala?
Waaw, ñun moom gis nañ suñu bopp moom, parce que man moom Ndione sama rakk la, sama xarit la, sama lépp la. Ndax combat bi ba léegi 8 heures la ñuy commencé waxante man ak moom, buñ gisantewul 8 heures la ñuy commencé waxante ay téléphone. Fu dëgg Yàlla gis nañ ci suñu bopp. Gis nañ tamit ñi ko jàppale ñëpp dëkk Caaroy Géej. Képp koo xam ne daal jàppale nga Ndione, dañ lay gërëm di la sant. Ñi ko jàppale nag seen affaire la, seen xel a toll noonu. Mais ku ci nekk na xam ne bi ngay bëre dan la daan jàppale. Boo daan football dañ lay jàppale, boo daan basket dañ lay jàppale. Kon am na foo xam ne boo fa tolloo, jàppaleel say rakk te topp say rakk. Ñun Ndione dee moo nuy tàqale ak moom. Leneen nag nekkul ci ñun, suñu yoon nekkul ci keneen. Mais Ndione moom tànk mi ngi bëri nii lañ koy def, dañ koy puus bu baax, ndax ñun dañuy gis suñu bopp ci Baye Mandione. Ndax yaru na, maandu na, bëgg na ay mbokkam te bëgg na dëkk bi mu dëkk. Ndax Ndione mës a génn caare di bëri ji. Écurie caare la mas a bokk, mës a génn wàlliwaan ci benn écurie ñu ko fay tàcc wala ñu ko fay sampal drapeau. Kon caare gii la mas a représenté. Kon duñ def lu dul mu jóg waajaat, ñu waajalaat ko, mu dem entraîné waat, ñu utal ko combat coûte que coûte, jàppale ko.
Tey noo déggee ñeneen ñi ne Baye Mandione respecté wul entraînement 100%?
Chaque jour ba may wax benn wax, dama naan nit ki moom boo ko bëggul doo wax ci moom lu baax. Mais xëy na mi ngi entraîné, entraînement ba war pire. Buñ ko bëggee wala ñi ko bëgg dañuy ñëw dar ko comme ñun nañ koy dare, ñëw taaj ko. Bu ñëwee taaj ko ni ko ñun lii leen bëgg nga defal ñu ko, muy leen entraînement, li ci des bàyyi ko suñu loxo. Mi ngi entraîné, mais Ndione ku ñàkk ay jàppale la, ku ñàkk ay jàppale la, parce que mbër yi koy jàppale bariwunu. Booy xool ñoom am ñoom Ablaye koy jàppale, ñoom Badou Fall, ñoom Ahmed Dem, ay capitaine PK, Baye Mandione Junior. Man ana ñeneen ñi, ana ñi, ana li ñuy wax écurie Thiaroye.
Ak Caare ni mu yaatoo. Kon écurie Thiaroye kon la ma doon wax fan yii passé naan amuñu président, amuñu entraîneur, kon moo fi nekk, amuñu dara. Non mais c'est normal, écurie Thiaroye amul. Ndax bu amoon tey jii am na loo xam ne ñoom ruus nañ kaa def. Bàyyi ku mel ni Baye Mandione di bëri te ku ci nekk seq na yow ak teraanga, nga mën a muñ Ndione di bëri nga toog sa kër, rafetul. Même soo mënta ñëw ñoo xam ne da ngaa voyagé, nga dugg ci àll ñaanul ko, nga xam ne bu dee benn fan seq ngeen ko teraanga. Mais nag ku mel ni Baye Mandione moom suñu classe gi ñun moom Ousmane Diop ñun dee ma ñu dàqale ak moom. Bu doon daanu 10 jël ak juróom-ñaar dañuy ànd ak moom bu fa dëgg Yàlla, waaw.
Léegi tey loo koy conseillé comme carrière bi mu yam fi tey, dem xool leneen wala day continuer bëre?
Non.
Xale yi ñu ngi koy.
Non, am na ñu naan mu bàyyi bëre, mais gis nga nit da nga koy bàyyi mu toog xalaatal boppam. Nit kenn du ko forcer si li mu bëgg. Bëri la, bëri la def opté pour bëre, dañ ko bàyyi ba mu ni bàyyi naa, ndax ñoo amul lu làmb te làmb la am te yàgg na fee dugal ay victoire nag ñuy sabaru. Daan na fi ku ne ku daan njam si Yàlla si ay langsaane, daan ay boy kayre, bëreeg ay Gris Bordeaux, bëreeg Modou Lo. Sa waay am na ñoo xam ne bu ñu sañoon bëreeg Modou Lo, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon bëreeg Boy Kayre, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon bëreeg ku ne Mbay Diouf. Bëri na fi ku ne, daan fi ku ne, dugal fi ndam lu ne, mais nag nan ne nangu defet defe na ñëw. Kon na tourné waat dem entraîné ji, bu fekkee bëgg na sport bi, bëgg na ko, na takkaat ay dàllam dès maintenant dem entraîné ji, ñu defar ko.
Ousmane, kontaan naa ci yow.
Maa ngi lay béggee baax, di béggee waa Caaroy gi gépp, muy ku nekk ci dëkk bi ak ku nekku ci dëkk bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla nag Yàlla na ko sunu borom defal jàmm ak salaam daal. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Sitwen binanu dondi me njomana kavavari telvafke.